Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kullu muxdasatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bi di Jawaami al Axbaar, bi mu dajale xadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye mu xër ci dajale axadis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne dafa bokk ci jawaami al kalim. Jawaami al kalim mooy ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi tabaraka wa taala da ko defaloon muy wax wax ju gàtt, waaye noonu muy gàttee ci ay waat, noona la daan ëmbee ci maana lu yaatoo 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 yaatu. Mu tànn ci axadis yooyu 100 xadis yu manqué benn, wëlbatiku saraa ko ci téere bii. Ñu taxawoon ci xadiisub 87, 87e xadis, wax fii alxadiisu saabi wa thamanuun. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qul huwa allahu ahad ta'dilu thuluth alquran. Rawahu Muslim. Ci ni ko borom téere bi indee di xadis Abi Hurayra, alimam Muslim rahimahullahu taala indi ko ci téereem bu wér bi muy as-saxiix, ci kitaabu salaat almusaafirin, di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne: qul huwa allahu ahad, saar wi di suratul Ixlaas, suratul Ixlaas di qul huwa allahu ahad, taadilu thuluth alquran, dafay yemoog, dafay tolloog ñetteeli xaaj ci alquran, maanaam ceer ba. Alquran boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba lay tollool. Qul huwa allahu ahad, saar wi benn xaaj ba lay tollool. Ci riwaay bi al imam Muslim rahimahullahu taala solo ko, donte ne am na ab qissa, ndax bis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a digoon ñoom saxaaba yi ne leen dinaa leen jàngal thuluth alquran, maanaam ceeru alquran. Saxaaba yi di xaar, dal di dajaloo di xaar Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal leen ceeru alquran. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee jàng ci ñoom lii di qul huwa allahu ahad, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, dal di duggaat ci biir. Bi duggaatee ci biir, ñoom saxaaba yi waxante seen biir ne: ah, xëñ na daa am lu ko gaar, xëñ na xabaar dafa jóge ci asamaan muy waxyu, waaye bu génnee danañu wax la mu dige woon ak ñun, muy jàngal ñu ceeru alquran. Maanaam ba léegi ñi ngi xaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génnaatee ne leen: inni qultu lakum sa aqra'u alaykum thuluth alquran, ala innaha ta'dilu thuluth alquran. Man day maa leen waxoon ne dinaa leen jàngal ceeru alquran. Yëg leen ne saar yu ma leen jàngal sànq muy qul huwa allahu ahad, yëg leen ne dafay tolloog, dafay yemoog ceeru alquran. Kon amatul lu ñuy xaar, jàngale leen ceeru alquran.
Xadis bi al imaamu al Buxaari rahimahullahu taala solo na ko moom it ci kitaab fadail alquran, ci as-saxiix, ci xadisu Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu. Foofee it am na qissa, am na ab nettali, ndax benn waay dafa dégg dëkkandoom ci guddi gi yëpp moom la doon naafila, ñu koy jullee. Falamma asbaxa jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa dakara dalika la. Bi mu xëyee mu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko lool, ne ko diw daal biig naafilaam yëpp qul huwa allahu ahad rek la doon jàng. Wa ka anna arrajul yataqaalluha, mu mel ni daf koo néewal, maanaam dafa jàpp ne maanaam lu néew la, loolu mooy yataqaalluha. Lan moo ko tee mu jàng leneen ci alquran lu bari, mu yem ci saar wi rek? Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi biyadihi innaha la taadilu thuluth alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, mi Borom bi tabaraka wa taala, yëgal ne saar wi day di qul huwa allahu ahad dafay yemook ceeru alquran. Kon du lu néew, du lu néew. Léegi nag woroomi xam-xam yi, comme ni ko al allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala waxee ci bi muy sara xadis bi, nan lañu déggee xadis bi, maanaam tolloo gi nga xam ne saar wi da koy tolloo ceeru alquran, nan lañ ko déggee? Mu ne: takallama ahlul ilmi ala maana hadihi almuaadala wa tawjihiha. Borom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu limu ci naka la ñuy déggee xadis bi, naka lay tolloog ceeru alquran. Mu ne: wa axsanu ma qiila fiha, la sa gën a rafet nag ci seeni wax ñoom borom xam-xam yi, anna muaadalataha li thuluthi alquran lima tadammanathu min almacaani alcazima, macaani altawxid wa usul aliman, fa inna almawaadic aljalila allati ishtamala alquranu calayha imma axkaamun sharciyya zaahira aw baatina, cibaadaat aw mucaamalaat, wa imma qisasun wa axbaar an almaxluqaat alsaabiqa wallaxiqa wa axwaal almukallafin fi aljazaa'i ala alacmaal, wa imma tawxidun wa macaarif tataallaqu bi asmaa'i llahi wa sifaatihi wa tafarrudihi bilwaxdaaniyati walkamaal wa tanazzuhihi an kulli ayb wa mumaathalati axadin min almaxluqaat. La gën a rafet ci seeni wax ñoom woroomi xam-xam yi ci dégg xadis bi, nee na ndax qul huwa allahu ahad, saar wi lamboo gi mu lamboo maana yu màgg ci maana yi nga xam ne moo nekk ci alquran, te muy ñetti maana yi nga xam ne ak ñetti mbir yi nga xam ne alquran dafa ñëw. Alquran boo ko seetee, alquran lépp génnul ñetti yi, te ba sa gën a màgg nee na maani tawxid, maanaam alquran dafa ñëw di leeral lii di tawxid, di jàngale lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak lii di cosaani ngëm. Ñetti maanaa yooyu nee na imma alquran dafa nekk ay atte, ahkaam shar'iyya mooy ay atte. Alquran dafa ñëw di leeral atte yi, lii dagan na, lii xaraam na, di leeral jaamu Yàlla yi, ibadat wa muamalat, moo xam jaamu Yàlla yi ñuy defal Borom bi tabaraka wa taala la seeni atte, kadalika jëflante yi sunu diggante muy muamalaat yi ak seeni atte, maanaam atte yi daal, ahkaam yi, loolu benn la ci maqasidul quran. Maqasidul quran loolu benn la ci. Wa imma ñaareeli xaaj bi mooy ay nettali ak i xibaar yu ñu borom bi tabaraka wa taala di nettali ci mbindeefam yi, ci moo xam lu jiitu woon la, Yàlla dañu ko nettali ci Alquran ne lii jaaroon na fi, lii amoon na fi, wala luy ñëw la, borom bi tabaraka wa taala dañu ko nettali ne nangam dina ami, nangam dina am. Kadalika la muy fay mbindeef yi nga xam ne toggoon na leen jëf fii ci àddina ak fa ñuy mujj, Alquran dañ ko nettali. Loolu mooy ñaareelu maqsud bi. Ñetteel bi mooy la mu wax sànq, muy tawxiid, lu aju ci wéetal borom bi tabaraka wa taala ak lu aju ci moom borom bi tabaraka wa taala ak xam ko ci ay turam ak melokaanam ak wéet gi mu wéet ci ñu war ko wéetal ci kennal ko, ak wéet gi mu wéet ci nekk kenn ci ak mat mat gi mu mat moom borom bi tabaraka wa taala, ak set gi mu set ci lépp loo xam ne ayib la ak wàññeeku wàññeeku ak niroog ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi. Alquran dafa ñëw di saxal loolu. Bal Alquran, comme ni ko al imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala, saar woo jël rek làmboon ak tawxid, saar woo jël rek làmboon ak tawxid. Nee na nag comme Alquran ñetti maqsad yi la ñëw di saxal, saar wi ñëw ci benn ci maqsad yooyu, kon ñëw na tolloo keeru Alquran. Moo tax mu ne fa suratu qul huwa allahu ahad mushtamilatun ala hada wa shamilatun li kulli ma yajibu i'tiqaduhu min hada al asl alladi huwa aslu al usuli kulliha. Saar wi nag di qul huwa allahu ahad dafa ñëw lamboo ak ñetteeli maqsid bi, te mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak lépp loo xam ne jaam bi war na ko fas ci boroomam, xam ko ci boroomam tabaraka wa taala, te loolu mooy aslul usul, cosaani cosaani mooy tawxid. Kon saar wi dafa ñëw di ñu xamal borom bi tabaraka wa taala, xamal màggaayam moom borom bi tabaraka wa taala, ndax bokk na ci sabab nuzul saar wi, maanaam la ko tax a wàcc, ñoom bokkaalekat yi, yéefar yi, dañoo waxoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko unsub lana rabbak, yow sa Yàlla ji ngay wax, sa borom bi ngay wax, te nga ñoo wax nasabam aw askanam ñu xam ko, moom fu mu bokk. Laaj loolu lañ laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te borom bi tabaraka wa taala wàcce saar wi ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul, ni leen, wax leen ñoom yéefar yooyu, ñoom bokkaalekat yooyu, bu fekkee dañoo bëgg a xam Yàlla subhanahu wa taala, huwa, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy Allah, Allah la tudd, muy turam Allah, ahadun, kenn la, kenn la. Léegi nag comme dañuy laajte fu mu bokk ak fu mu jóge, Yàlla na leen lam yalid walam yulad, jurul kenn te kenn juru ko, moom Yàlla subhanahu wa taala. Te bokkul ak seen xërëm yooyu ak seen bokkaale yooya ak képp ku ñuy yaakaar, ndax moom borom bi tabaraka wa taala lu jiit loolu mu ne Allah as-samad, mooy as-samad dina ñëw insha allahu taala, te mooy ki ñëpp di wéeru di jublu ci moom, moom borom bi tabaraka wa taala, te moom soxlawul kenn. Lam yalid walam yulad, jurul kenn te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, te amul kuñ koy niroo reel wala kuñ koy dendel, amul moroom, amul maas, moom borom bi tabaraka wa taala du kenn nag. Kon saar wi nekk loo xam ne luy xamle borom bi la tabaraka wa taala, comme ni ko borom xam di waxee ne loo tax ñu tuddee suratul Ixlaas, dafa nekk saar woo xam ne wu set wicc la ci xamle borom bi tabaraka wa taala, leneen raxu ko, leneen raxu ko, comme ni nga xamee ne qul yaa ayyuhal kaafiruun des na ko tuddee kadalika suratul Ixlaas, muy suratul kaafiruun. Waaye saar wi nekk saar woo xam ne wu set wicc la ci xamle borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Allaamatu Sa'di ne Wa lihada amarana Allah an naqulahu bi alsinatina. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala digal ñu saar wi nañ koy wax ci sunu làmmiñ. Loolu mooy qul, looy wax la. Ni mu digalee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax lii mu fës ci yéefar yi ñu xam ko, bépp jullit noonu lay waxee ci aw làmmiñam di xamle Borom bi tabaraka wa taala. Wa nacrifuha bi qulubina, ñu xam ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci sunuy xol. Ni ko sunu làmmiñ yi di waxee, noonu la ko sunu xol yi di fase. Wa nactarifu biha, ñu koy reconnaître. Wa nadiinu lillahi bi ictiqaadiha, ñuy diinoo ñel Yàlla subhanahu wa taala ci fas li nga xam ne moom la saar wi làmboo. Ndax lii di tawxiid ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala nekk na loo xam ne xol bi da koy fas, làmmiñ wi di ko wax, cër yi di ko jëfee. Loolu mooy al iman. Mu ne fa qaala qul huwa allahu ahad, fa Allah huwa almaluhu almustaxiqu li macaani aluluhiyati kulliha allati tujibu an yakuna huwa almacbudu waxdah, almahmudu waxdah, almashkuru waxdah, almucazzamu almuqaddas, dul jalali wal ikram. Borom bi tabaraka wa taala ne qul huwa allahu ahad. Mu ne Allah li muy firi, Allah li muy firi mooy ki ni jaamu, ki yeyoo mboolem li nga xam ne mooy maana jaamu, moom Yàlla moo ko yeyoo. Loolu lay firi, baat bi loolu lay firi, mooy ki yeyoo ak jaamu moom kot, moom kese. Ki nga xam ne lépp loo xam ne ak jaamu la, moom kese moo ko yeyoo, moom Yàlla subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne ak cant la, moo ko yeyoo, moom Yàlla subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne ak ngërëm la, moom kese moo ko yeyoo, moom Yàlla subhanahu wa taala. Mooy ki ñuy màggal di ko sellal, di boroom ak màggaay, moom Borom bi tabaraka wa taala, ak teraanga. Kon loolu mooy Allah, loolu la baat bi di firi, ayil ma'luh. Mu ne wal ahad, wax ji mu wax ne ahad, qul huwa allahu ahadun, ahad, al ahad dafa bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala, mooy al ahad, di kenn, yaani alladi tafarrada bi kulli kamal, mooy ki nga xam ne moo wéet jagoo lépp loo xam ne ak mat la, moom rekk a mat, moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa majdin wa jalaalin wa jamalin wa hamdin wa xikmatin wa rahmatin wa gayriha min sifaati alkamal. Moom moo jagoo melokaan yi nga xam ne mooy melokaani ak mat, ci taar, ci cant, xereñ, yërmande, mboolem melokaani mat, moom Yàlla subhanahu wa taala ko jagoo ca na mu gën a matee, moom Borom bi tabaraka wa taala. Dama ne fa laysa lahu fiha mathilun wala nadir, melokaan yooyu amu si niroowaale wala moroom, wala munasib bi wajhin min alwujuh, wala ko si yamoog moom mënta nekk, amul. Fa huwa al ahadu fi xayaatihi wa qayyumiyatihi, moom Borom bi tabaraka wa taala moo di kenn ci nekk gi mu nekk kenn ak taxaw gi mu taxaw mboolem mbindeefi. Loolu mooy alqayyumiya. Moo tax ñu naan alxayyul qayyum, di aji dund ji nga xam ne moo taxaw ci lépp, moom Borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm, ngëmmentu wala nelaw du ko dab, moom Borom bi tabaraka wa taala. Loolu tamaamu alqayyumiya la ak tamaamul xayaa, maanaam taxaw gi mu taxaw mbindeef yi, mat gi mu mat, ak dund gi muy dund, mat gi mu mat, nga xam ne ñàkk a dund jiitu ko te dee du ko dab, mooy dund gu mat. Kon fa huwa al ahadu nee na fi xayaatihi wa qayyumiyatihi wa ilmihi wa qudratihi, mooy kenn nit ci xam-xamam moom Borom bi tabaraka wa taala, wa qudratihi ak kàttanam, wa azamatihi wa jalaali ak màggaayam, wa jamalihi wa hamdihi wa xikmatihi wa rahmatihi wa gayriha min sifaatihi. Mawsuufun bi gaayati alkamal Wa nihayati min kulli sifatin min hadihi sifat. Moom Borom bi tabaraka wa taala daal ci gàttal moo melowoo lépp loo xam ne melokaanu ak mat la, waaye lépp loo xam ne ak wàññeeku wàññeeku la gu ñuy dàqal mbindeef, moom Borom bi tabaraka wa taala ko gën a sori ci meloo melokaan yu wàññeeku yooyu. Mu ne wa min taxqiqi ahadiyatihi wa tafarrudihi biha annahu samad. Ci dëggal kenn gi mu nekk kenn moom Borom bi tabaraka wa taala, moo tax mu ne moom mooy as-samad. Mu bokk tamit ci ay turam. Wax nañ sànq ne Allah ci ay turam la bokk, al ahad ci ay turam la bokk, waaye as-samad moo tax ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ci ay turam, maanaam nga askanale ko jaam bi ne ko mooy jaamu diw bi. Comme boo ne Allah nga ne Abdullah, al ahad nga ne Abdul ahad, as-samad nga ne Abdu samad, nga tuddee ko nit ki nga ne kii Abdu samad la, jaamu as-samad la, kii Abdullah la, kii Abdul ahad la, kii Abdurrahman la, jaamu arrahman, Abdurrahim. Tur yooyu bokk na ci tur yi Borom bi tabaraka wa taala gën a bëgg, maanaam ñu koy jaamoo Borom bi tabaraka wa taala, maanaam ñuy jël jaam bi di ko askanale, rawatina ñaari tur yi di Abdullah ak Abdurrahman, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon as-samad ci ay turam la bokk. Li muy firi nag mooy nee na ay rabbul kaamil wa sayyidul azim alladi lam yabqa sifatu kamalin illa tasafa biha wa wusifa bi gaayatiha wa kamaliha, bixaytu la tuxiitu alxalaa'iqu bi bacdi tilka alsifaati bi qulubihim wala tucabbiru anha alsinatuhum, wa huwa almasmuudu ilayhi almaqsuudu fi jamiici alxawaa'iji wannawaa'ib, yasaluhu man fi alsamaawaati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n. Lii lenn la ci ak samadiya moom Borom bi tabaraka wa taala. Ak lii di as-samad li muy firi nee na mooy buur bi nga xam ne, borom bi nga xam ne bu mat sëkk la, di sang bu màgg moom Borom bi tabaraka wa taala, di ki nga xam ne dara desul ci melokaanu ak mat lu dul ne mi ngi ci moom, moom Borom bi tabaraka wa taala. Mu melowoo ko ci ak màggaay noo xam ne xol yi sax mënuñu koo daj, ak xel yi, làmmiñ yi mënuñu koo melal ci na sa dëgg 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 nam sa toll moom Borom bi tabaraka wa taala. Waaye bokk na ci ak samadiya ak li muy firi mooy mbindeef yépp ci moom la ñuy jublu, ci moom la ñuy wékku, ci moom la ñuy dellu, moom la ñuy yaakaar. Loolu mooy almasmudu ilay, koo xam ne ñépp dañ koo aajow moom Borom bi tabaraka wa taala, di jublu ci moom, te moom soxlawul lenn kenn. Moo tax mu ne fa huwa alganiyu bi daatihi wa jamiu alkainat faqiratun ilayhi bi daatihim fi ijaadihim wa icdaadihim wa imdaadihim bi kulli ma hum muxtaajuuna ilayhi min jamici alwujuh, laysa li axadin minha ginan anhu mithqaala darra fi kulli xaalatin min axwaaliha. Moom Borom bi tabaraka wa taala mooy ki woomal, alganiy, ki nga xam ne ku doylu sëkk la ci boppam, soxlawul lenn kenn, te mboolem mbindeef yi ñoom ñëpp a lottu soxla ko, ñoom ñëpp a ñàkk di jublu ci moom, ci amal gim leen amal ak toppatoo gim leen di toppatoo ak lim leen di defal ci xéewal ñu koy soxla saa su ne. Comme la ma waxoon sànq ci ay ji jiitu, kulla yawmin huwa fi sha'n, bal la maanaam mbindeef yi amuñu xinaa ci moom, maanaam ak doylu ak woomal ci moom lu toll ni tarfatal ayn, comme ci seetaan mbaa mu bàyyi la lu toll noona nga alko. Fi kulli xaalin min axwaaliha ay almaxluqaat. Kon fa samadu huwa almasmuudu ilay almaqsuudu fi kulli shay li kamalihi wa karamihi wa juudihi wa ixsaanihi. Loolu mooy as-samad, ak nga xam ne dañuy jublu ci moom.
Ndax mat gi mu mat moom borom bi tabaraka wa taala, akub teraangaam, akub ak rafetalam. Wa lidalika lam yalid wa lam yulad. Nee na looloo tax moom borom bi tabaraka wa taala jurul kenn te kenn juru ko. Fa inna almaxluqaat kullaha mutawallidun baaduha min baad wa baaduha walidu baad wa baaduha mawlud. Ku dul borom bi tabaraka wa taala, mboolem mbindeef yi, lenn li mooy jóge ci leneen li, kii jóge ci kii, kii jóge ci kële, kii jur kii, kële jur kële, kii kooku am na ku ko jur, ila axirihi. Mbindeef yi noona la leen borom bi tabaraka wa taala bindee, lu nekk daa am ci lu mu jóge ba mu yegg ci la nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala moom moo ko amal, imma ci kon, ci baatu kon, loola daal di nekk sa saasa ba mu amalee loola, mbaa mu dogal loolu mu amal ci kun, leneen juddoo ci, leneen juddoo ci. Kon tasalsul boobu moo am ci mbindeef yi, loolu ci mbindeef yi la. Amma moom borom bi tabaraka wa taala jógewul ci kenn, jógewul ci kenn, leen nit jógewul ci moom. Ndax bokkaalekat yi ak yéefar yi ba ñëwee, ñoom loolu lañ yaakaaroon. Moo tax ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu sa nasabu borom. Loolu pas-pas bu yàqu la, bu bon la. Te maal asaf, maanaam ashadid, am na ci jullit ñi ba léegi ñoo xam ne pas-pasu ne borom bi tabaraka wa taala am na lenn luy jóge ci moom ci mbindeef yi, loolu pas-pas bu bon la, bu yàqu la, pas-pas shirk la. Waaye am na ci jullit yi ñoo xam ne tey dañu am pas-pas boobu, waliyadu billah, teg ko ci ak réer, teg ko ci ak réer, ba ñenn ñi sax dem ba ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala ci ak leeram la ko bindee. Léegi bu fekkee borom bi tabaraka wa taala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak leeram la ko bindee, moom leeram, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci borom bi la jóge, ci borom bi la jóge. Te borom bi tabaraka wa taala dara jógewul ci moom, amul benn rapport ak mbindeef yi. Loolu njuumte la, bind ko ci ak leeram. Te ñuy wax loolu yenn saay dañuy jàpp ne ñoom ci loolu dañoo màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala dañ koo fonk. Déedéet, yow ba nga waxee loolu def nga lu rëy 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 loo xam ne boo ko waxoon ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàjj la, ne la tukk. Ndax bu fekkoon maanaam bu demee ba nit da daan wax sax ci kanamam naan ko ma sha allahu wa shi'ta, mu jàjj ko ne ko qul ma sha allahu waxda, wax ma laa nga koy wax wax ci mel ni buñ ko waxoon sax bu soobee Yàlla ak yow, soobee Yàlla ak yow, mu tere leen ko ne leen bu leen ko waxte, neel bu soobee Yàlla kese, mbaa boo mënta wax lool nga ne ma sha Allah thumma shi'ta, gannaaw Yàlla ba Yàlla wéyee ci wéet ci ak coobareem, mbindeef bi soo ko soob, ndax Yàlla saxalal na ko ak coobare mbindeef. Waaye bul boole Yàlla mukk ak kenn ci ay mbindeefam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëroon lool ci li nga xam ne mooy tawxiid, ci saxal ko ci nit ñi. Waaye aw nit ñoo ñëw gannaaw ci di mbubboo woone ñoom dañoo màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba di ko jox lenn ci àqi borom bi tabaraka wal iyaadu billah. Te Yonent bi Yàlla ci loolu la ko yónni ngir mu xeex ko. Ba da daan wax xeetam naan leen bu leen ëppal ci man comme ñi leen fi jiitu woon ni ñu ëppalee woon. Laa tutruni kama atrat an-nasara ibna Maryam, innama ana abd fa qulu abdullahi wa rasul. Bu leen may tagg sax ba ëppal ci man comme ni nasaraan yi ëppalee ci doomi Maryam ja, ndax ñoom it ëppal moo leen yóbboo ak teeng ba ñu naan Isa doomu Yàlla la.
Isa doomu Yàlla la. Ne leen ab jaam la. Yonent bi sax wax leen lool, ne leen ab jaam la. Kon waxu leen ne ci Yàlla laa jóge wala ci leeru Yàlla la ma Yàlla bindee woon. Ne leen ab jaam laa, innama ana abd. Fa qulu abdullahi wa rasuluh, nee leen jaamub Yàlla bi ak ndawam. Kadalik ci Alquran, Borom bi tabaraka wa taala: qul innama ana basharun mithlukum, nit laa comme yéen. Waxu leen ne déedéet, man Yàlla ci leeram la ma bindee. Yàlla dafa ci Alquran ne innama ana basharun mithlukum. Léegi ñuy jàng Alquran jooju, innama ana basharun mithlukum, di ko jàng ba noppi bàyyi ko fa di wax leneen, naan déedéet, yenente bi Yàlla ci leeram la ko bindee. Waliyaadu billah, waliyaadu billah. Yenn saa yi ñuy sukkandiku ci ay xadis yoo xam ne baatil la, mawdua, maanaam ay fent la yoo xam ne dañ koo sos. Comme xadis bañ naan Jaabir, yenente bi soom da ko wax naan: est-ce que xam nga li Yàlla njëkk a bind? Mu ne ko laan. Mu ne ko nuuru nabiyika, sa leeru ak yenente. Hada kullu ahadis mawdua. Kon Borom bi tabaraka wa taala lam yalid wa lam yulad, jurul kenn te kenn juru ko, amul len lu jóge ci moom. Maanaam ñu ne mbindeef mi ci Yàlla jóge, ndax loolu bu amoon rek, loolu jóge ci moom, maanaam ci Yàlla lay bokk. Comme ni loolu pas-pas bu bon la, moom la nasaraan si am, moom la nasaraan si am ci li ñuy tuddee laahut ak naasuut. Ñoom ñu jàpp ne doomu aadama bi ci Yàlla la jóge, muy Isa, waliyaadu billah. Kon ci gàttal, kullu maxluuq fa innahu maxluqun min madda. Nee na mbooleem mbindeef yi, loo gis rek ci mbindeef yi, Borom bi tabaraka wa taala ko sàkk, jëlee ko ci benn matière. Ndax aadama mi ngi ko sàkkee ci suuf, jëlee ko ci suuf, sàkk ko def ko muy doomu aadama. Jinne yi mu sàkk leen ci beneen matière, muy sawara. Malaaka yi mu sàkkaay leen ci beneen matière, muy ak leer. Malaaka yi sax, bi mu ne da leen a sàkk ci ak leer, waxuñu ne leer gu jóge ci Borom bi la de, mais leer gu Yàlla sàkk la. Leer gu Yàlla sàkk, maanaam mbindeef la, si la sàkkee malaaka yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: xuliqatil malaikatu min nuur, wa xuliqatil jannu min maarijin min naar, wa xuliqa aadam mimma wusifa lakum, ay fi alquran, min turab, min tin. Kon maxluqaat yépp ci Borom bi tabaraka wa taala ci ay matière la leen sàkkee. Wa amma rabbu jalla jalaaluhu fa innahu munazzahun an mumathalatiha fi hada alwasf, kama huwa munazzahun an mumathalatiha fi kulli sifati naqsin. Moom Borom bi tabaraka wa taala ku ñuy setal la, ku ñuy sellal la, ku ñuy kawel la ci muy niroog mbindeef. Ku ñuy setal la, ku ñuy sellal la, ku ñuy kawel ci lépp loo xam ne ak wàññeeku wàññeeku la. Wa lihada xaqaqa dalika tanzih. Nee na looloo tax kon sellal gi ñu koy sellal moom Borom bi tabaraka wa taala, mu gën koo dëgëral ci saar wi. Wa tammama dalika alkamala bi qawlih: walam yakun lahu kufuwan ahad, ay laysa lahu nadirun wala mukaafi'un wala mathil, la fi asmaihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi wala fi jamici xuquqihi allati ixtassa biha. Kon ngir dëgëral loolu, nee na moo tax mu teg ci ne amul moom Borom bi tabaraka wa taala moroom wala kuñ koy niroo waale, du kenn nag, ahadun, du kenn, du ci ay turam, maanaam tur yi mu tuddoo moom Borom bi tabaraka wa taala niroowu si ak mbindeef yi nañ ko tuddoo. Tur yooyu nag des koy xaaj. Am na tur yoo xam ne moom Yàlla rek ko tuddoo, daganul mbindeef mi du tudd noonu, daganul. Comme tur wi di Allah, abadan mbindeef des ko tudde Allah, abadan.
Wala Arrahman, yenn tur yi. Arrahman. Am na nag ci tur yi tur yoo xam ne mbindeef mënees na ko koo tuddee, waaye même buñ ko ko tuddee, na ko mbindeef tuddoo woo ak na ko borom bi tabaraka wa taala tuddoo du benn. Loolu la jublu fii ne ci ay turam it bokk seeg mbindeef yi, même buñ ko bokkee tur wa, comme par exemple ar-Rauf wala ar-Rahim. Moom borom bi tabaraka wa taala bokk na ci ay turam, moom mooy ar-Rauf, moom mooy ar-Rahim, di yërëmaakoon, di ko am cofeel ci ay jaamam. Ar-Rauf tuddee na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku ne Rauf la, Rahim la. Qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Waaye rahma gi ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak rafa gi ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola mbindeef la, maanaam yërmandeg mbindeef, cofeel ak mbindeef day yemoo selon wàññeeku wàññeeku mbindeef nam sa melo. Waaye yërmande borom bi tabaraka wa taala ak ñeewente gi mu am ci ay jaamam, loola dafay yemoo ak moom màggaayam, moom borom bi tabaraka wa taala. Kon mën nañoo bokk tur wi, waaye duñ bokk melokaan wa. Kon tur yi muy tur Yàlla yi, am na si yoo xam ne Yàlla rek ko tuddoowoo, dee su ko tuddee mbindeef. Waaye am na si tur yi dont ne mbindeef mën na ko tuddoo, waaye bu ko tuddoo it niroo seeg Yàlla subhanahu wa taala. Awalan, moom borom bi tabaraka wa taala turam yépp a dëggu, maanaam tur wi la muy firi ci maana dafay dëggu ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye mbindeef yi, yenn saa nga gis ko tudd par exemple Karim. Karim li muy firi ci arab mooy ku tabe, te moo gën a nay ci nit ñi. Kon tur woowu dëgguwul ci boroomam, tur woowu dëgguwul ci boroomam. Waaye borom bi tabaraka wa taala déedéet, déedéet, mboolem ay turam la muy firi ci ay maana dafay dëggu ci Yàlla subhanahu wa taala, te daf koy melowoo na mu gën a matee ci ak melokaan, moom borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu la jublu foofu. Kon daal nee na fa xaquhu alxaasu amran, moom borom bi tabaraka wa taala aq bi mu am ci nun ñaar la: attafarrudu bilkamali kulli min jamici alwujuh walcubudiya alxaalisa min jamici alxalq. Weet gi mu weet moom borom bi tabaraka wa taala ak jago gi mu jago li nga xam ne mooy ak mat, mat gu mat sëkk nag ci mboolem fànn yi, ak yeeyoo gi mu yeeyoo li nga xam ne mooy ñu jaamu ko moom kot, bañ koo bokkaaleeg dara ci mboolem mbindeef yi. Ñaari àq yi moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki mat sëkk, waaye mooy ki yeeyoo li nga xam ne mooy ak jaamu. Kon nee na fa xaqun li suratin tadammanat hadihi aljumal alazima an tuaadila thuluth alquran. Ci nii ngay gisee kon ne yeyoo na saar woo xam ne lii la làmboo ci borom bi tabaraka wa taala, saar wi yeyoo na ñu ne la dafay tolloog ceeru alquran. Fa inna jamica ma fi alquran min alasmaai alxusna wa min alsifat alazima alulya wa min afcaali llahi wa axkaami sifatih tafasilun li hadihi alasmaa allati dukirat fi hadihi sura. Saar wi ni mu gàttee ni mu gàttee ci ay waat, nee na la mbooleem li ñëw ci alquran ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala yu yegg ci ak rafetaay njombaxtal, mbooleem li ñëw ci alquran ci ay melokaanam moom borom bi tabaraka wa taala yu kawe, Mboolem li Borom bi tabaraka wa taala di nettali ci Alquran ci ay jëfam ak ay atte yu aju ci moom, moom Borom bi tabaraka wa taala, nekkul lu dul faram fàcce saar wi. Saar wi dafa ñëw tënkal la yeneen aayaat yi, di faram fàcce li nga xam ne moom la saar wi di qul huwa allahu ahad tënk. Yamul foofa, bal nee na bal kullu ma fi alquran min alubudiyat alzahira walbatina wa asnaafiha wa tafasiliha tafsilun li madmuni hadihi sura, wallahu a'lam. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah yamul foofa, bal nee na mboolem li ñëw ci Alquran ci ni ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, yi feeñ ak yi nëbbu, jaamu yi feeñ ak, ndax ibada dafa am zahira am batina. Boo taxawee di julli, loolu ibada zahira la, waaye xol ba la mu làmboo ci màggal Yàlla subhanahu wa taala ak xam ko ak ragal ko ak bëgg ko, te ci ibadat batina la, maanaam jaamu yi nga xam ne dafa nekk ci xol. Mbooleem jaamu yooyu ak mbooleem li ñëw ci Alquran nekkul lu dul luy faram-fàcce li saar wi làmboo. Kon ci ngay gisee, mbokki jullit yi, saar wi màgg màgg muy qul huwa allahu ahad. Ci ngay gisee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne dafay tolloog ceeru Alquran, lan moo tax mu wax ko? Boroom xam-xam yi nag wax nañ ci tolloo googu, laysa fil ijza, laysa fil ijza. Loolu mooy lan? Nit bu ne woon, ah, bu dee saar wi day tolloog ceeru Alquran kay, bu ma njàngee ñetti xulwa mooy wàcce naa kaamil bi. Ñetti xulwa, ñetti qul huwa allahu ahad, kon léegi yow am nga benn kaamil. Alaysa kadalik? Huwa kadalik, lakin hada fi ljaza la fi lijza. Bi maana, comme niñ ko waxee sànq, maanaam Alquran dafa ñëw di saxal ñetti maqsid, muy axkaami ak qasasi ak tawxid. Saar wi dafa ñëw ci tawxid, moo tax ñu tuddee ko ne mooy thuluthul Quran. Kon boo ko jàngee ñett, taxul nga am maqasid Alquran yépp. Boo ko jàngee ñetti yoon, am nga ñetti thuluth ci Quran, waaye amagoo ba léegi maqsid muy axkaam yi nga xam ne moo ñëw ci Alquran, kadalika qasas yi ñu Borom bi tabaraka wa taala nettali ci Alquran ci li weesu ak liy ñëw. Kon taxul ñu ne saar wi doy na, maanaam nga jàng ko ñetti yoon tolloo nag kaamil bi. Loolu deesu ko déggee noonu. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.